Wa rahmatullah. Dalaa leen ak jàmm ci sunu page YouTube di Sylla Ndanane Techno, di seen YouTube bi nga xamante ne si moom moo leen di tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof. Jërë ngeen jëf. Waaw, tey dama ñëwaat indiwaat beneen astuce. Astuce tey bi nag mi ngi jëm ci wàllum WhatsApp, mooy maanaam nan ngay def ba envoyé benn vocal sa xarit, maanaam sa ki ngay waxtaanal, te bala nga ko envoyé vocal bi nga mën koo diglu. Maanaam nan ngay def ba envoyé benn vocal boo xamante ne si avant nga koy envoyé kenn nga diglu ko ba pare. Par exemple ngay wax ak man, waaw, nga def sa vocal ba pare, avant vocal bi nga koy ok muy dem, nga diglu ko ba noppi avant ma ciy jot. Loolu tamit dina tax moo defee erreur nga mën ko rectifier. Waaw, baax na trop. Waaw, léegi allez ñu dem. Avant ñuy commencer vidéo bi, su fekkee ku bees nga ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës abonné, bës cloche de notification bi, bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi. Merci. Waaw, léegi da ngay ñëw ci sa WhatsApp. Léegi boo duggee ci sa WhatsApp, léegi da ngay envoyé vocal. Salut, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Naka moom? Ba am nga jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, léegi boo envoyé vocal bi ba pare, xam nga da nga waroon ne ok fii pour envoyer. Léegi da ngay bës ci bouton retour bi. Léegi bu bësee, après nga duggaat ci biir ki nga doon envoyé vocal, nga duggaat ci biir. Gis nga, boo duggee da ngay gis vocal bi nii demagul. Léegi mën nga xaw diglu, mën ngaa diglu vocal bi. Gis nga. Salut, ça va? Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Naka ba am nga jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, léegi boo envoyé vocal bi ba pare, xam nga da nga waroon ne ok fii pour envoyer. Léegi da ngay bës ci bouton. Léegi gis nga, léegi bu fekkee amul benn erreur, waaw, nga ok mu dem. Su fekkee baaxul, nga def supprimer. Waaw, loola rek yomb na. Astuce bi, astuce tey bi loolu la woon, di leen wax ne lii da leen aider pour ngeen di man di bañ a def ay erreur ci seen ay vocal. Di wax ne jàmm ak jàmm ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.